Bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaareen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu ci ab féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir. Mbokk ñi leen koy defal saa su ne comme ni leen ko daan defalee. Waaye ku ne xam na ni mbokk yi, Petit Production moo woote le 18 février incha Allah fële ci Arène nationale, combat bu neex di dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Naar Sogas ak Siteu bu Ngor. Seetoon nan ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko. Waaye yaakaar naa ni buñ demee Ngor dañuy dellusiwaat ñëw fii jël si ki nga xamante ni mooy adversaire am di Naar Sogas, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom la waajee combat bi ak lan la nar ci digganteem ak Siteu bu Ngor. Ñuy ñaan nag jàmm ci réew mi, ci Sénégal ak réew yi nga xamante ni ñoo ko wër. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox Naaru mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Naaru, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Baada auzu billahi min asheytaan irrajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax a baax, julli si yonent bi, di gërëm suñu waajur bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fi ñu tëdd, yal na leen Yàlla jégal, yërëm leen, xare leen àjjana firdawsi ak way dawlu yëpp. Yal na leen Yàlla jégal, yërëm leen te xare leen àjjana firdawsi. Di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci hôpitaux yi, Yàlla suñu borom defal leen jàmm, sàmm leen, aar leen, ñoom it may leen wér, ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër yi tamit am yore tawat, yal na leen Yàlla saafara barki yonent bi. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir prison yi, suñu borom dimbali leen, jàppale leen, suturaal leen ba ñu génn fa ñu nekk, te Yàlla may leen fa jàmm, defal leen fa jàmm, di ko jiital ci suñu président Ousmane Sonko ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ci biir prison bi, ñu ngi lay ñaanal nga am fa jàmm ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi àdduna.
Am na solo, yaakaar naa nuyoo bi am na solo. Naaru, daa mel ni yaa ngi ci wàccaay sa diggante ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Naaru, fu mu toll ci wàccaay? Yaakaar naa le 18 ñëw na ba pare.
Waaw, dëggantaan, ñu ngi ci wàccaay, dootuñu wax sax wàccaay fi ñu toll nii, xanaa pare la ñuy wax kay.
Pare.
Waaw, instant bi moom sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi ci li ñu war a nekk, def nañ li ñu war a def yëpp, xam nga, di xaar bis bi jot, xanaa ay tuuti mottali rek moo war a des incha Allah ci kàttanu Yàlla. Mais lépp loo xamante ni war nañ ko def ci combat bi rek, ñu ngi ci kawam. Waaw.
Instant yi Naaru, entraînement yi fu mu ci toll, ñaata séance lay def?
Non, man benn séance rek laa def par jour. Waaw, man benn séance rek laa def par jour, xam nga. Waaw, di waajal daal. Waaw, di waajal bu baax.
Combat bi jege moo tax nga wàññi séance yi wala moom nga mus a def?
Non, man naturellement nag benn séance rek laa def. Waaw, benn séance rek laa def naturellement.
Matinal wala ngoon ngay dem équipe?
Ça dépend, ça dépend, parfois ma def matinal, parfois ma def ngoon gi.
Macha Allah. Naaru, adversaire bi mu jël muy Siteu bu Ngor, ku xam Siteu bu Ngor xam ne xale la boo xamante ni làmb da koy bàyyi xel, dafa mën a bëre. Naar Sogas jóge ci ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, dem jël Siteu bu Ngor. Pourquoi choix bi nekk Siteu bu Ngor?
Waaw, xam nga làmb moom comme li ñuy wax rek, du biir day xëy wasin. Et puis comme que ñun làmb lañ jël def ko mu nekk suñu métier tamit, duñ toog di xaar daal. Man toog di xaar daal moom, bu ma sañoon moom du nekkuma ci loolu, xam nga, damay bëre rek. Waaw, damay bëre rek. Waaw, man loolu laa fi nekkee ak ku mu mën a doona. Waaw, damay bëre rek. Waaw, parce que moom sama job la quoi, moom laa def mu nekk sama job.
Mooy sa gagne.
Mooy sama gagne-pain.
Macha Allah, am na solo. Mais xale yi nga tegale jël leen, Liss Ndiago jóge ca jël ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor ci bëre bi, Siteu bu Ngor ci mobilisation, Siteu bu Ngor ci xeex bi, est-ce que yaa ngi bàyyi xel?
Waaw, champion la nag moom quoi, vraiment, xam nga, parce que tamit li làmb laaj da koy indi. Bu ñëwee dina indi mbooloom, xam nga. Bëree ngi, maanaam dina indi fulla, dina indi jom, li mu war a indi yëpp dina ko indi. Te man loolu dama koy bëgg. Boo xoolee boo yi ma bëreel yëpp, boo xoolee ñi ñuy wax boo yëpp mu bëree ak ñoom, boo xoolee ay der la ñuy nekk, xam nga, te dañuy wane seen bopp. Làmb nag daan ak daanu ñoo fi nekk, xam nga, du li mu jógee ci tolof tolof wala man li mu jógee ci tolof tolof, non non. Làmb daan la ak daanu, xam nga. Li nga war, li ci am solo moom mooy sa njàmbarte, saa yoo ñëwee rek wane ko. Waaw, waneel jom, wane fulla, wane fayda, après lu am nga xam ne loolu la suñu borom dogal. Moo tax bëf ñu jël ko, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais Naaru, ci année mujj yi dañoo gis beneen Naaru, Naaru changement ba boo xamante ni macha Allah par rapport ak Naaru bu njëkk ba. Ñu gis Naaru boo xamante ni dafa mel ni am na changement ci côté entraînement, ci côté bépp. Naaru, lan la?
Waaw, mais mooy koy lu ñuy wax rek, xam nga day toll benn jamono joo xamante ne ni maanaam, xam nga, ku ñu gunge ku nekk nga ñemee. Beneen bi des moom mooy ñun li ñu war xam nañ ko. Parce que peut-être mën naa am gunge gee xaw a manqué tuuti rek, mais xam nañ suñu bopp bu baax a baax.
Xam xaw a manqué.
Lu nit gunge bi moo xaw a des tuuti, mais ñun xam nañ lu nit mën a lekk ci làmb rek mën nañ koo lekk ci làmb, parce que du ci jom bi, du ci fit bi, du ci fulla bi, du ci fayda bi, du ci bëre bi, du ci ni ñu wute doole, du ci ambiance bu nekk ci biir làmb. Lépp mu ngi ci ñun, macha Allah, suñu borom defal nañu ko. Peut-être gunge bee xaw a manqué tuuti, xam nga, mais da ngay toll benn moment boo xamante ni yow yaa jël sa responsabilité bopp.
Foofu laa toll. Man xam naa ni dama cee bokk te damaa war a def nii, damaa war a ñam comme gars yi.
Waaw, nga war a ñam de.
Ma war a ñam comme Oui, dama war a ñam.
nga def ci làmb yëpp.
Liñ dese ci làmb dëggantaan bareetul, xam nga. Mais balaa ñu ciy génn, war na am lu ñu ciy génnee. Parce que dara gënul metti nga nekk ci benn liggéey, métier, di ci nekk, di ci nekk, nekk ci ay at yu baree baree bare, nga génn ci ak nu. Xam nga, moo tax may conseiller tamit sumay rakk yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir làmb. Xam nga, ñu bàyyi waale xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax seen avenir. Parce que làmb dafa doy waar, xam nga. Nekk na loo xamante ni nii tamit, xam nga, parfois da nga koy yaakaare nii mu ñëwee neneen. Ndax 20, comme ni ñu koy waxee rek, 100 yoo gis ci biir làmb rek, kenn la ñuy gunge. Kon ku ci am sa liggéey, jàppal, respecté ko. Bu ëllëgee bu la lii rëccee, nga am leneen loo xamante ni moom moo des quoi. Xam nga, noonu la demee.
Macha Allah. Mais combat bi, dayo combat bi, ndax buñ seetaanee yéen ñaar seen i jàkkaarloo yi ngeen def TFM bu ma juumut wala ci yeneen télé yi, yéen ñaar dafa mel ni mayante wu leen dara, mel ni da ngeen a xiifante. Naaru dafa mel ni ku yàqamte xale bi. Siteu bu Ngor ne arbitre sifflé moo fi bàyyi Naaru.
Waaw, moom mooy li may wax rek, dafa jot. Waaw, yàkkamti bi loolu la quoi. Waaw, du yàkkamti pour ci nii de affaire yooyu noonu, mais dafa jot.
Da nga yàqamti ñëw faxas xale bi jël leneen.
Demal xooli leneen nekk sama kanam. Na boo yëpp préparé. Ñëpp ku ci bëgg bëreeg Naaru, amul benn problème, Naaru pare na pour bëreeg yow.
Macha Allah.
Buñ ma Buñ ma fi indiloon avance suba, ma jël ko.
pour may xale yëpp sax. Nga jël beneen avance.
Waaw, defaral rek, avancé, nekk ci leneen.
Comme ni ko Zarko di defee.
Non, bul sonn. Et puis xam nga di ko di comme ni muy def moom, loolu moom mooy avancé loo suñu métier bi ñu nekk nii. Ni mu ko defee nii, noonu mooy avancé loo suñu métier. Dama ko ci félicité bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Na gars yi bërante seen biir te bàyyi daw bi. Keroog dama dégg booy say wax wax ju am solo. Moom mooy nga jógee ci benn combat, ñu fay la 1 million, beneen combat bi ñu fay la 1 million 500 wala ñu fay la 2 millions. Mais fekkee nit nga jël ko bëri trois fois ci saison bi, moo gën 100 000 nga bëri benn yoon wala ngay xaar ay ati at doo bëre.
Di taamu ay adversaire.
Di taamu ay adversaire ak affaire yooyu noonu amul njariñ. Kon gars yi nañ dem bëri ji, nañ bërante suñu biir. Mu jeex, looloo fi nekk.
Am na solo, mais dama seeti booy bi, mu ne ma Ngor combat bi bokk na ci combat yi leen gën a ñor, ndax combat bi daa am fu mu leen war a yóbbu, daa am fu ñu jóge, mu am fu mu leen war a yóbbu. Combat bi ñor leen lool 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 lool. Naar Sogas, loolu est-ce que du am lu mu def ci moom?
Non, man toll naa ci làmb foo xamante ni sincèrement parler du dara lu may amatul ci biir làmb.
Dara mënatu laa tee.
Ki alxuraan, man kese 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 kese, bu ma dara toppul, moom mu ñëw def nii stade ba mu fees dell, ñëpp topp ko. Ñi ci suuf sax topp ko. Barki alxuraan du yëngal ci man dara.
Waaw, loolu jaaxal nañu bëri ci Naaru. Naaru moom zéro pression lay doxee ci biir géew.
Waaw, mais pression boo amee rek moom mooy yow li nga li nekk ci yow du dëgg. Li nekk ci yow bu fekkee dëgg la, pression du am ci yow. Et puis sport la. Mënu ko weesu. Xam nga li mu lay sa boo ci amee pression, da ngay amaat beneen affaire buy doublure ci sa kaw. Non, da ngay dem def ko mu dem wane comme li ma wax rek, wane ci fulla, wane ci jom, wane ci fayda. Après lu Yàlla def, nga xam ne loolu la Yàlla def.
Mais lan lañ mën a xaar? Parce que Naar Sogas bi ñu gisoon contre Baba Jaxal, mu ñëw diriger booy bi, bëreeg moom, yóbbu ko ardo ba mujjee jël ndam li ci kaw booy bi. Est-ce que mën nañoo xaaraat lu mel noonu sa digganteeg Siteu?
Waaxit duma ko ko may.
Waaxit da mooy benn.
Duma ko ko may. Waaxit.
Booy bi am na problème de.
Yàlla xam na ni duma ko may waaxit.
Mais moom nee na arbitre sifflé moo tee mu dox sa kaw.
Duma ko xaar.
Kon kay
Siteu bu Ngor na xam ni man duma ko xaar.
Kon kay da ngeen di daje.
Siteu bu Ngor duma la xaar ci dara.
Mais xale bi gis nga ko ba mu jibbisee, ba mu jógee Maroc?
Gis naa ko kay.
Loo gis ci moom?
Ana ñu jóge woon Maroc ñëw?
Am na, waaw, am na ñu fa jógee Maroc de. Mais moom loo gis ci moom ci ñibbisi bi?
Kon affaire bi nekkul foofu.
Affaire du Maroc. Ah, xale bi de ba mu ñibbisi moom changement lañ gis ci moom. Indi na.
Jógee Maroc ñëw indi changement. Nekkul foofu affaire bi. Affaire bi lii la. Bren la.
Macha Allah.
Lamb bren la.
Mais Pikine combat fu mu leen toll?
Waaw, mais comme fi mu leen daan toll rek, xam nga.
Dina écrit xam sa cosaan.
Waaw, comme fi mu leen daan toll, di leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar bu baax a baax, parce que ñoom it, xam nga, sincèrement parler, ay nit ñi yoo xamante ne nii lu ma nekk lu nekk ñu ngi ci. Bu neexee ñu ngi ci, bu mettee ñu ngi ci, lu mu mën a doon lu nekk ñu ngi ci. Xam nga li ma lay sa waaw, di leen ziar bu baax a baax, surtout soq, ah, surtout soq.
Soq.
Waaw, sama doom la, suma lépp la. Vraiment di jàpp ci affaire yi nag bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que bu ko neexoon bañ ko cee fekk. Waaw, mais naar bi la fay xoromam rek.
Macha Allah.
Te bu ko neexoon bañ ko cee fekk, parce que fay naar bi xoromam yombul. Parce que bëri na ñoo xamante ni naar bi am na fu ñu jaar ak ñoom te fay naar bi xoromam. Kon moom maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Mais en parlant de Sokh, Sokh, gars yi mu jóge ci Jackson, gars yi laam-laamee ay combat am. Ma dégg ñu bëri doon wax diggante Sokh ak Ama Neex. Naar Sogas bëgg na lool.
Sokh, ku bëriwul ak moom da nga koo ragal.
Ku bëriwul ak Sokh.
Da nga koo ragal.
Mais di nga ko diggal mu jël Ama Neex?
Yow, pourquoi pas?
Ak ci lim jóge.
Ma ni pourquoi pas? Est-ce que gënul yomb?
Est-ce que Ama Neex gën a yomb?
Waaw.
Ama Neex lébu gis nga fi mu jaar ak booy bébé jën.
Loolu nekkul foofu de. Déedéet. Loolu nekkul foofu. Waaye.
Ama Neex du caaxaan de.
Waaye Ama Neex ak Moodu Neex ak lépp ci boo ko yem. Ama Neex jàmbaar la. Sokh bu bëree bëreeg moom bëgg na bëreeg jàmbaar. Kon xam nga loolu tamit, xam nga, waaw. Combat la. Sokh nee naa la ku bëriwul ak moom da nga ko ragal. Parce que xam nga lan la. Toll na ni mbër di toll. Am na jomu làmb, am na fullaay làmb. Bu ñëwee day bëre, day fecc ba mu neex, te day indi mbooloo comme ñëpp. Zarko, maa ngi lay félicité bu baax a baax. Fi nga ko jàpp baax na de. Fi nga ko jàpp rek la nga fa la ko ñëpp war a jàpp. Mbër yëpp fa lañ ko war a jàpp, affaire yu yomb.
Mais ñaari avance moom Zarko yaakaar naa ne miin na ko. Pourquoi pas ni mu jëlee bébé jën nii mu teg ci Sokh tam, Zarko Sokh.
Man leer na ma ni man Sokh buñ Zarko buñ ko fayoon lu ko jaral mu bëre Sokh. Man xam naa fi Zarko tollu ko waa ci làmb, waaw.
Mais noo gisee Zarko ak ni mu def exploit bi mu def, ñibbisi jóge Espagne, 5 combats 5 victoires? Ak ñim daan.
Waaw, mais xam nga, comme li may wax rek, gis nga maanaam entourage am rek, avant tout entourage am rek dafa baax. Parce que fi ñu ko teg foofu la. Làmb yàggul, benn temps bu gàtt la. Gars yéen ñi ci nekk nii, ku ci mën a am sa astuut mais jël ko. Zarko ñaata combat la bëri ci année bi?
Année bi kay chaque at mu bëre fi mu ne nii.
Année bi nii ñaata combat la fi bëree gum? Bi mooy troisième combat am su ma jumulee, xaw ma deuxième combat am.
Parce que bëri na ak Diène, bëre ak ki nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw démb, bëre ak Ada Fass.
Gis nga trois sorties nga am ko, trois sorties nga am ko, macha Allah. Boor a jëmaat ci combat. Xam nga ma lu mu gàtt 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 di nga si récolter loo xamante ni tuuti, loo xamante as tuut boo xamante ni di nga ko téye. Am loo ci mën a kii tuuti. Kon fi mu ko jàpp foofoo baax, te day koy gën a tax mu maanaam sport am day gën a maanaam xanaa xamoo combat yu mel noonu. Day tax chaque jour rek da ngay nekk ci biir, da ngay nekk ci biir, da ngay nekk ci biir làmb, da ngay nekk ci sport bi saa su ne, maanaam doo teggi tànk, da ngay teg rek, sa xel day tànk te da ngay teg, da nga ko ciy teg rek. Parce que boo jógee ci combat amaat combat, ni nga doon entraîné noonu ngay entraîné, da ngay.
Mais nan nga jàpp, nan nga gis ni moo tax Zarko mën ci booy dara, nan la leen di naxee? Parce que xale bu ñu indi ñu ne xale bi moo mën ci Zarko dara, xale la kee mag la, da koy daan. Lan mooy secret Zarko? Lan nga jàpp ni moom lay naxee xale yi?
Mbër pour nga daan ko da nga koy ñeme.
Loolu mooy première.
Maanaam sax pour seen combat mën a neex sax laa xaw pour nga daan ko, mais seen combat pour mu mën a neex da nga koy ñeme avant tout.
Kon ñi muy bëreel da nga gis ci ñoom ni ñemewuñ sax.
Mais yow boo seetaanee combat yi nga xam ne ñii dafa am tuuti loo xamante ne day des ci ñoom quoi.
Combat ak Ñaabu Ndaw démb, loo ci gis?
Waaw, mais combat bi maanaam Ñaabu Ndaw boo ko xoolee bi mu demee di wax ak waa gaanam boobu ba téyanteeg moom affaire yooyu noonu, bi mu retourné di dox, boo ko xoolee bu dee ku xam sport nga, boo ko xoolee da ngay xam ne kii dara nekkatul ci moom. Beneen bis des moom mooy maanaam vivacité tànk bi mu war a am, amu ko.
Mel dafa bàyyi xel Zarko foofu.
Zarko ku xeexul ak moom mënoo koo daan.
C'est vrai.
Parce que du doole buñ ko ëpp. Benn booy nag ci booy yi. Du doole buñ ko ëpp. Du xam-xamu bëri buñ ko ëpp.
C'est vrai.
Kon foog nga am foo xamante ni fa nga koy dominer quoi, maanaam wàññi ko.
Kon Ñaabu Ndaw su ma la déggee démb xeex la waroon def ak Zarko.
Avant tout balaa dara di am, xeex ngay njëkk a def.
Parce que dañuy gis Ñaabu Ndaw moo loxo moo gën a gudd loxo Zarko. Mais Zarko moo koy Waaw.
mooy dal. Te loxo Zarko moom mooy dal.
Dafa bàyyi xel Zarko boobu.
Daf ko bàyyi xel quoi. Daf ko bàyyi xel et puis xam nga ñeme bi dafa nekk fa quoi, ñeme bi dëgg dëgg dëgg, waaw, dëggantaan.
Macha Allah. Fu mu jëm ci làmb moom Ñaabu Ndaw?
Ñaabu Ndaw mais dara dama xar.
Na la xaar yow. Moo ñeme lu metti de. Macha Allah. Am na solo. Looy wax waa réew mi ak waa Géejawaay gi nga la fekk ak waa Pikine?
Waaw, waa Pikine di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di ziar fi nga ma fekk nii muy gàddaay avant tout, parce que nag tamit gën a yey, gën a jege, gën a yey, te fii laa yeewoo. Mën naa ni li ëpp fii la nekk léegi, xam nga, parce que tamit xam nga ay nit ñu baax laa fi dëkkal ñoo xamante ni sincèrement parler, xam nga, ñu may jàppale di ma bàyyi xel daal. Comme grand place bi ma fekk fii nii. Xam nga waa gàddaay bi yëpp nag maa ngi leen di wax ñu préparer le 18 bi.
Te di ci woo ñëpp nag, di woo waa Gàddaay yëpp, gi Géejawaay bi yëpp, waa Harlem, maa ngi leen di woo ñu ñëw ci combat bi, jàpp ci bu baax a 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 baax, parce que combat bi ñoom ñoo ko moom, Iba ko moom, Chéri Mayram. Kon waa Harlem, yéen ci wàllu boppam, yéen a moom combat bi. Di ziar bu baax a baax Dev, di ko wax mu pare ndax làmb ji làmbam laa. Xam nga comme Khalifa Diop Pikine, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko bëggee, di ko wax ni ko làmb ji làmbam la, ni ci dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax. Autorité boo xamante ni yaa ngi Pikine, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Xam nga di woo Mouhamad, sama frère la, mi ngi Espagne, maa ngi koy wax mu jàpp ci affaire yi bu baax a baax. Mi ngi ciy jàpp, mais na ci gën a jàpp. Xam nga Papa Ndiaye mi ngi États-Unis, moom it maa ngi koy wax mu gën a mu jàpp ci affaire yi. Xam nga di wax tamit Ahmed Karim, Mouhamed Karim, moom tamit mi ngi Espagne, moom tamit na jàpp ci affaire yi bu baax. Du nuyu waa Ariwele bu baax a baax, du nuyu waa Ndar, du nuyu sumay copain d'enfance. Xam nga waa Kër Nijaay, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax dara gënul neex juddoondoo, yarandoo, defandoo lépp, dara gënu koo neex. Xam nga te loolu la Yàlla dogal sama digganteeg ñoom. Waaw, waa goxu mbaaj, Angle de Barbarie bi ñëpp, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen bëggee, di leen kontaane, di leen wax ne leen chaque jour rek maa ngi leen di bàyyi xel. Dëgg la, ñu ngi fii di ko ñaa di ko kii, mais ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax yéen waa Ndar, parce que loolu la Yàlla dogal. Yàlla dafa def ma juddoo Ndar, jàng fa, màgge fa. Xam nga Pikine nag fa laa màggee, fa laa defee sama lépp, mais Ndar laa juddoo, doomu Ndar laa te doomu naar laa. Di ci woo suñu mbokk naar yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax, parce que combat bi seen combat la. Xam nga en tout cas maa ngi woo ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp. Maa ngi woo Drogba, di ko wax ni ko combat bi combat am la. Alou, waaw, ñoom gaa yëpp, Godis, Mamor, xam nga, waaw, gaa yëpp daal maa ngi leen di woo ci combat bi, ñu ñëw teg ci seen loxo. Laat maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama copain d'enfance moom it. Waa Bango famille ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen kontaane. Aline Ndiaye borom Espagne, na nga jàpp ci combat bi bu baax a baax, yow ñoom Papa Ndiaye ñëpp tout borom yëmbal, na ngeen jàpp ci affaire bi. Suñu yaay ji ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, may ko wér ci barke yonent bi, ak ñi nga xamante ne ñoo tawat ñëpp, yal na leen Yàlla may jàmm. Li ñaan jàmm ci suñu réew mii muy Sénégal.
Saf nga sàpp Sénégal.
Sa waay, ñun ay sénégalais lañ, ñun amuñu fenn, fii lañu am, ñun Sénégal lañu am. Bu neexee Sénégal, bu naqadee Sénégal. Te dara gënul metti wala dara gënul ñaaw mujjee puso mu réer. Te fii dara ñoru fi bañ koy màcc. Ñun Yàlla daf ñu def ñu nekk benn population boo xamante ne ni maanaam ay muñkat lañ. Yàlla def ñu nekk population yoo xamante ne nii population bu am yar lañ, bu respecté autorité. Ñun dañoo respecté autorité. Suñuy takk der dañ leen a respecté, dañ leen a jox cër. Xam nga dañoo respecté suñuy institution. Kon am na lu bëri loo xamante ni tey jii ñun waruñu ko sax war a mën a xalaat ba di ko def. Te Sénégal fi ñu toll nii, sincèrement parler, métti na métti boo xamante ne nii ku ko dundul ku ne mënoo koo xam. Ku duggul ci biir banlieue bi, bu mu la wax sax banlieue bi, mais feneen fu dul banlieue bi, di nga xam ne Sénégal temps bu méttee métti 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 la. Xam nga kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te fii dara ñoru fi bañ koy màcc. Ngir Yàlla ak yonantu bi, ñu ngi ñaan élection yi nga xam ne dañ ko bëgg a repousser. Ngalla nañ ko bàyyi le 25 bi ñu def ko. Que le meilleur gagne.
Ko Yàlla jox ñu xam
Que le meilleur gagne. Mais nag nit ku nekk am nga bëgg-bëgg, nit ku nekk am na ku Yàlla def ci sa biir xol. Te ñun wax dëgg Yàlla, Seydina Ousmane Sonko moom la Yàlla def suñu biir xol. Kon bu jiiteloo Basirou, Basirou mooy Ousmane, Ousmane mooy Basirou. Xam nga loolu la Yàlla dogal. Mais nag taxul ñu bañal kenn li mu doon. Yow fi nga far, yow loolu foofu nga far, mais ñun fi ñu far fa lañ far. Loolu la Yàlla dogal. Ku nekk na nga xool kala doy nga dem jël ko jox ko sa carte. Mais nag balaa nga koy def di joxe sa carte, mais xoolal bu baax a baax 5 ans yi ñëwaat. Xool ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te président Macky Sall dañ koy jaajëfee, parce que duñ ñu deful dara, sincèrement parler, def na li mu waroon def. Mais nag ku sa ay jeex da ngay dem bàyyi keneen mu ñëw àggale ayam. Àdduna lépp loo gisee continuité la, loo gis continuité la, loo gis continuité la. Waaye nit dama jàpp ne nit lépp loo xamante ni mi ngi koy ragal rek am na lu tax mu koy ragal. Ñun amuñu lu dul Sénégal, demuñu fenn, fii lañ dëkk. Tojuñu, xeexuñu, defuñu dara. Dañoo xaar mu jot ñu jël suñu carte sànni ko.
Mais nag bu ñu sañoon ngénte li le 25 lay doon.
25, waaw, moom la ñëpp bëgg fi mu ne nii.
Te doom ji Bassirou Diomaye Faye lay tudd.
Am na solo.
Di sant ñëpp, maa ngi nuyu Ngeer, di nuyu El Hadj, waaw, di nuyu Issa bu baax a baax a baax, grand am mère Ngëya, suma yaay ju baax la vraiment, mooy suñu mère bi nekk fii. Kër gi fi laa defee lépp, fi laay defee lépp, macha Allah. Dafa mel ne kër Drogba ci man rek. Xam nga, di nuyu ñëpp nag, di leen sant bu baax a baax. Kii suma gaañ la, El Hadj, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom it day jàpp ci affaire yi bu baax a baax. Jëwriñ Mara, moom it day jàpp ci affaire yi bu baax a baax, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bëggee, di ko kontaane. Ah, Khalifa Diop, combat bi sa combat la. Waa Pikine Ridis, tali bu bees, tali bu mag, Icotaf, ginnaaw raay, ñëpp nañu xam ne combat bi seen combat la. Di woo waa Caaro yëpp nag. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf.
Ayca, jaajëf Badou, li leen leen indiloon tey ñun ak Naar Sogas mu nekk ci wàccaay combat bi. Nee naa leen le 18 février la, Petit Production moo ko taxawal, diggante Naar Sogas ak Siteu bu Ngor. Combat spécial war a dox ci diggante Caatu Jolof ak ki nga xamante ni mooy Fourière. Sey Jàmbaar bu écurie Rock Énergie war na faa jàkkaarloog Ngoma bu Malika. Mu nekk journée boo xamante ni ak yeneen combat yu ñu ci toftal yu neex a neex, muy 10 combat. Yaakaar naa ne jour boobu ku fa ñëw di nga màndi làmb ak Petit Production. Ñu koy béggee bu baax a baax, moom it le promoteur, di ko wax ni saa bu tëggee mu neex, ndax yaakaar naa ni nekkul la première fois muy tëgg moom Petit. Ñu koy béggee bu baax, di ko jox wàccu waayam, di béggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laay àndal ci liggéey bi saa su ne, sama caméraman Badou, di ko bégge bu baax, di rafetlu liggéeyam, macha Allah, ndax yaakaar naa ñun ngeen gis, mais moom moo nekk suñu ginnaaw ba tax ngeen mën ñu di suivre, di ñu bége, di bége fidèle internet Baol TV yëpp, di leen wax rek ngeen woy di gën a abonné te xam ne li gën a neex mu ngi suñu kanam, incha Allah. Di leen béggee, di béggee sëñ Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra, borom màggal gi, di ko wax ne ñu ngi waaj bu baax a baax, incha Allah, màggal Kazu Rajab bi mu war a am la 7. Nee naa la ñun ñëpp danañ ñëw foofu ca Xayra def délégation, di la bëgg bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di leen wax képp ku bëgg salon bu rafet moom ngay seeti Serigne Fallou Seck, mu ngi ca tournal Sëñ Assane ak fi nga xamante ni mooy Kër Massar. Di béggee bu baax waa Tim Kazé Tisi Modou Kara Gueye, ñu nga fële ca Rue Lamine Gueye, en face banque CBAO bi. Nee naa la ku bëgg tisi bu rafet rek foofu ngay dem ñu jaay la nga kontaan. Di béggee bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo fa ne, Moutala Gueye PDG bi, ñu ngi koy béggee di ko siyaar, di béggee ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.